Président bu ñu ne la réew mi neex na, ndax nañ la moom la waykat ba wayoon Ousa Diallo. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu yëg ci kaw Tribune yéen a kaay, gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp. Madame Ndiaye bu ANSD, maa ngi lay nuyu bu baax, sama mag ji. Tribune yéen a kaay dafa ñëw ci Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, les jàmbaar. Moom na dafa ñëw jàkkaarloo Sonko ak Jomaay, xamal ne leen ne yéen ñaan ñii, yéen a ñu laajoon réew mi, yéen a laajoon réew mi, yéen ak seen i moroom. Askan wi jël réew mi teg ko seen loxo, ngeen jaay ñu tàndem. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Waa léegi gis nañ ci yéen ñaar ñii, kii mi ngi jaay ay carte, mooy Ousmane Sonko. Président Diomaye moo ngi xool nu muy amee base politique. Waa léegi askan wi nga xam ne ñoo jëloon seen carte, amoon seen confiance, teg ko ci yéen, ana fu ñu féete? Askan waa ngi enn boolu jàmbat lu fees dell. Foo ci laal ci réew mi, secteur boo mënti laal, yaramu màggat la, foo ci laal day metti. Nee nañ suñu économie, wàllum koom, ani kan mooy ut solution bi? Ndax nee na Sonko taluñu, Diomaye taluñu. Du samay kàddu, Bougane Gueye Dany lay jàmbaar moo ko wax. Nee na jamono jii nga xam ne suñu koom mi ngi ci sukuraat, président bi instant bi mi ngi xool ni muy taxawalee parti politique am ngir am base. Ñu ne déeta, waaye Assemblée nationale moom ña nga ca njaayam carte ga, ñi ngi wër fu nekk, tant nañ fu nekk, baas nañ fu nekk, seen njiit tamit def nay caravane am, lépp ngir jaay ay carte. Waa léegi askan wi, kan moo leen di taxaw seen i jafe-jafe? Réew mi nee nañ fu mu nekk nii moom Bougane Gueye Dany nee na plan de relance la laaj, lu suqaliwaat koom bi. Il faut ñu taxaw si. Soxla ñu ay compétition boo xam ne calcul la ngir jëmale 2029. 2029 yëg seegul. Laata 2029 askan wi dañuy dund, dinañ lekk, dinañ naan, dinañ sangu, dinañ am seen i activité, am seen soxla war ko faj te mënuñu ko faj. Laata 2029 nag, il faut ngeen am, ngeen teg suñu loxo plan de relance boo xam ne nii askan wi dinañ mën a au moins xam ne ñoo ngi Sénégal goo xam ne nii nit mën na fi dund. Tribune yéen a kaay, Bougane Gueye Dany tey ci kàddu yooyu la génne. Tribune yéen a kaay yemu ca, waaye dafa ñëw ci waa LONASE, wala sax avant ñu yegg LONASE, waaye jàppal ne audit gestion des ex DG de PASTEF, parce que nag képp ku fi nekkoon DG ñu takkal la ndombal tànk, jàppal ne kon boo demee la nga yore woon kër ga dinañ ko saytu. Xam naa moo tax DG yi bari fu mu nekk nii maanu, parce que bëri na ci ay DG PCA yoo xam ne nii waxatuñu. Borom signature ngi taxaw di xool, nekk aux aguets, xoolal, waxatuñu. Ah mais nag yow koo xam ne amoo woon salaire 150 000, salaire 1 million romb la, nga jékki-jékki ñu jox la salaire 1 million, 2 millions ak ay privilèges, ngay dox ay nga am ay ñu lay escorté. Wala nga xëy un beau jour ñu war ko faxas ba mu set. Bu fekkoon nga def prêt bancaire nag, ah neexut a bàyyi nag. Lii ku ne neexul da nga cee bokkul, baa nga bëgg cee boole kenn boolew la ci. Lu mu ci manti doon de, boo demee fee sa LONASE, DG bi ci boppam moom dafa fës ne taxaw rek, lépp lu nga xam ne promotion la wala décision bu ñu jëloon ci weer yi mujj yii, da koy teg ci suuf. Moom Doura Baldé nee na la fa Toussaint Manga bàyyi woon ci weeru mujj yi, muy ay promotion ak décision yee nga xam ne jotoon nañu ko jël, da koy teg ci suuf, saytu kër ga, xoolaat bu baax kër ga laata muy xam nañ ñu koy doxalee waat, parce que nag kër ga nee dafa laaj ab yëlëbalaat, bu ko defee kër gi mën a doxaat. Ñu dem ca Haute Cour de justice. Démb Ismaïla Madior Fall ma nga fa woon ngir nag ja layoo ga, waaye nag défense bi la ñuy dénoncé mooy ay texte wala yu nga xam ne ni daanaka des na jëngal jëm ci Haute Cour de justice, doxalin gi lu ci mel ni. Kon nag gis ngeen Babacar Ba sax la mu ca waxoon, nee na ëttu attekaay boo xam ne yow bu ñu la tegee ay daan, après mënoo def recours, daanaka dañuy salfaañe ak yelleefu ki nga xam ne moom mooy layoo. Yéenekaay bi daal dina ci dikk la xewoon kon nag sa cité Faye Sall ba nga xam ne ñu faat ci nu benn doomu réew Chine, chinois la de, benn chinois lañ fa faat. En tout cas ña ko def jàpp nañ si ñeent yi nga xam ne nii njortees nañu sa ñoom ne kon ñoom seen loxo ma nga ca biir. Vox Populi dafa ñëw ci LONASE ak nag gestion bu Toussaint Manga, na Toussaint Manga yore woon kër ga fu mu nekk. Doura Baldé, Doura mi nga xam ne daal dinay dikkaat sa bopp kër gi di LONASE, dakkal na yenn ci ay décision yu nga xam ne moom jëloon na ko ba noppi it fës ne taxaw xool saytuwaat kër gi laata muy tàmbaliwaat moom liggéey bi, parce que nag nee na moom lu mu si jublu du lenn lu dul vérifier ndax décision yooyu ñu jël teg nañ aw na ci yoon. Nee na ñëw fa pour jële fa kenn, mais day xool ndax décision yooyu ñu jël nii ndax tegu na ci yoon am déet. Bu teguwul ci yoon, ñu faxas teg fee daal di avancer. Moom Doura Baldé décision boobu la jël ci kër gi di LONASE. Jamono joojee nag beneen décision bu mu jël, tonton Habib Sy borom ndax xale yaa ngi yëngal. Non, loolu moom mënuma ko baax. Fa réew mi tàngee jax-jaxal.
Oui, mu ne ndax xale yaa ngi yëngal.
Añ ba suur, sieste, wàcc si escalier nànk di laaj ndax xale yaa ngi yëngal. Yow yaa ngi sa njaboot, mais ñoom xale yaa ngi yëngal ci mbedd mi. Non, loolu dafa grave. En tout cas lu mu ci manti doon, moom sunu tonton Habib Sy mi tekki na ndombal tànkam ba noppi it Daal di jël bataaxal ba posté confidentiel. Waaye nag moom maa ngi ko gis muy tontu sànq ci Facebook bi, moom ak Babacar Gaye ñi ngi defante moom ci Facebook bi. Mais moom tontu na leen lii tax mu posté ko. Ñu bëri nag ñu ngi koy ŋàññ, nee nañ lu ñu def confidentiel, wax fa dëgg neex Yàlla, mënoon na nekk potum biir rek. Waaw, waruñu ko weer ci penc mi, potum biir la. Ku si nekk nag sa xalaat. Jamono joojee, secrétariat général bu ONU, Macky dina participer ci débat boo xam ne en direct lay doon ci candidat yi nga xam ne ñoom ñooy xëccoo li nga xam ne moom mooy poste bi. Ëllëg lay doon, le 23 juillet. Réew mi fi mu toll nii dafa laaj ndëpp ndëpp ci wàllum koom. Bougane Gueye Dany moom moo ko xamle, ndax nee na fii réew mi toll nii, askan wi daanaka amatuñu sax, xamatuñu fan la ñuy jaar ngir mën a am solution, ndax ña leen diggoon solution di Jomaay ak Sonko, Jomaay ma nga ci utum parti politique ba, kii nga xam ne moom mooy Sonko mu ngi ci njaayam carte ga, kii nga xam ne moom mooy Leena Tall Fall, Leena Tall Faye, sunu maman bi, sunu dëkkandoo bi, moom la ñu tànn nag ngir mu jiite li nga xam ne mooy secteur BTP bi. Mu di la am solo, moom moo fa wuutu Abdel Kader Ndiaye. Ah, sunu maman nag, il faut mu dalal ko, ma loger nag ñu waxtaan, parce que secteur BTP bi moo gën a torox. Secteur bi gën a torox. Omar Ndir rek laa dalaloon bii passé, dimanche bii passé, mais dañoo Omar Ndir, mais bu la waxee lii secteur bi ñoom jafe-jafe yi ñu nekk. Donc sunu maman bi, il faut ñu sekk waxtaan ma moom nag. Souveraineté alimentaire, président Bassirou Diomaye Faye mi ngi woote benn pacte national boo xam ne dañuy sukkandiku ci wàllum science, technologie, innovation, ngir nag li ñuy béy fii ci réew mi ñu gën cee mën a bàyyi xel. Jamono joojee, Direct News dafa sampaw laaj, nee na ñu gis Ousmane Sonko, président Assemblée nationale, buy doxantu, wala en tout cas yenn ci ay cortège am, dañ siy gis ay nit yu nga xam ne nii dañuy yor ngànnaay, ngànnaay boo xam ne ñii waruñu ko yor, lourdement armé dans le convoi d'Ousmane Sonko. Waa léegi Direct News samp laaj, nee na ani lan la ministre de l'Intérieur di xaar ngir ñii yor seen ngànnaay yi ñu teg seen ngànnaay? Ndax war nañu yor ngànnaay yi am déet? Direct News nee na mi ngi nii, du ne fànn kenn du ko jeex. Ndax am nañu droit yor ngànnaay yi am déet? Loolu moom la Direct News samp aw laaj ci yéenekaay bi. Le Témoin daal di ko cay feelu jëm ci ba tey ci mbirum Ousmane Sonko. Nee na nag waa ji daal, boo ko gisee yenn actes yu muy posé, actes yu muy posé daal, wax fa dëgg neex Yàlla, jot na nag ñu xoolaat ko. Le Témoin nee na Sonko pose-t-il des actes portant atteinte à la sûreté de l'État? Ndax nee na waa ji boo xoolee saa su ne boo waxee rek, daanaka mi ngi jéem a fragiliser li nga xam ne moom mooy nguuru président Bassirou Diomaye fii Faye mii. Ñu ne déetawaay, waa ji mën na dox ci complot. Le Témoin mooy wax menace yi nga xam ne mu ngi koy def jëm si ne soo moytuwul dana daaneel gouvernement bi, motion de censure. Yenn saa ñuy ñu ku ci mel ni Madiambal jot na ko fi tuumaal ne muy jokkoox di wax ci suuf ak ñoo xam ne nii daanaka dañuy yëngu ci wàllu mouvement insurrectionnel, ñoo xam ne ni daanaka boo xel tee na ci ñoom. Ba tey ñooy wax ay échange yenn ci ay correspondance. Yéenekaay bi ne nii waa léegi moom waa ji moom, est-ce que sa la muy dox nii, bu ñu ko ci toogee di ko ci seetaan moom, réew mi du jékki-jékki rek na jëppeet? Le Temps mooy yéenekaay moom moo samp laaj boobu, fekk si nag ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jànkonteel. Yéenekaay bi daal na ci dikk bu baax a baax. Les Échos dafa ñëw ci rétro pédalage la ko tuddee, jëm ci dossier mondial bi. Assemblée nationale ba nga xam ne dañu bëggoon def audition jëmale ko ci Fédération sénégalaise bu football, mujj nañu ko teg ci suuf, dañu ko reporté. Nee nañ timing bi, wax fa dëgg neex Yàlla, ak nag liggéey bi fi mu toll, loolu moo tax ñu reporté li nga xam ne moom mooy mbir yi. Procès bu ki fi nekkoon jëwriñ bi dénk wàllu yoon, Ismaïla Madior Fall, en tout cas la bataille procédurale a été rude, yombul woon nag. Démb dañu ko renvoyé ba le 28 juillet prochain. Maître Mbaye Guèye nee na il est particulièrement affecté par cette procédure, ndax nag bu ñu gisee bracelet électronique bi, am na ñu wax ne un an la war a yem, te ba léegi ñu ngi ko takkal. Daanaka loolu rek faay la ci mbir mi. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Lii Quotidien dafa ñëw ci Doura Doura ma nga xam ne la fa Toussaint Manga bàyyi moom fës na ko liñ bat xool bu baax la ca aw yoon mu teg ko, la ca awul yoon nag mu jël ko teg ko nële. Habib Sy moom war na ginnaaw poste PCA bu Senelec, jël lettre ba nekk wàng ca Facebook ba. Ñu bëri nag di ko si ŋaññ. Yéenekaay bi di En Relief dafa ñëw si sama mbokkum Tëngéej bi di Seynabou Diop Ndoye. Moom nag wax fa dëgg mbooloo bi topp nañu ko lool. Rufisque Nord nëbbatuwul, moom la bëgg, maanaam mairie ba candidate la, muy jigéen bu jàmbaare. Waaye nee nañ mbooloo mu takku la woote nag ci benn mobilisation bu mag. Bëgg-bëggam moo di fexe ba Rufisque Nord daal di suqaleku, soppi xar kanam. En tout cas Rufisque Nord, Rufisque Est, Élection locale sa Tëngéej dana tar lool. Bu dee sama commune nag bu ouest, c'est que nag femme bi di Astou Gueye jëlee ko fa dana jafe. Waaw, moom benn bëñ bu weex la. Alioune Fall Mar moo ko fa samp. Man fa may samp seen, ñoom xam nañ ko, xam nañ ko. En tout cas moom mi di Seynabou Diop Ndoye, dama ragal waa Corée parce que dama sampoon ñu sanctionné ma. Seynabou Diop Ndoye moom mi nga xam ne moo jiite mouvement Espoir Rufisque, mbooloo mu takk ñoo topp ci ginnaawam. Bëgg-bëgg moo di gunge ñi nga xam ne moom mooy ndaw ñi, rawatina ci wàllum formation, wàllum jàng mi, utum xëy mi it mu gunge leen ca. En tout cas moom nëbbatul, mairie ba ci boppam la soxla. Moom mii di Seynabou Diop Ndoye moo nekk ci yéenekaay bi di En relief. Ñu ñëw ci Le Dakar waa dafa ñëw ci occupez-vous du peuple, kàddu yi nga xam ne Bougane Gueye Dany daal dina koy yëkkati. Bëgg-bëggam moo di ñu bàyyi xel bu baax askan wi seen boolu jàmbat lu fees li ñu enu. L'évidence yéenekaay dafa ñëw ci démission volontaire, signal fort dans la nouvelle gouvernance sénégalaise. Yéenekaay bi daal dina ci dikk, dikk na également ci kii nga xam ne moom mooy Baye Ciss, monsieur le maire wala futur maire bu Kaolack. Ay financement la dem lijjanti ak yenn ci ay partenaire am, jébbal ko ak ay soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca fi nga xam ne moom mooy Kaolack. Bëgg-bëgg moo di jigéen ñi sa Kaolack bañ a toogati di tàllal loxo, mais ku si nekk am si loo jàpp, muy Al Rahma microfinance islamique, projet boo xam ne 500 millions la génne, moom axi partenaire am, ñu teg ko ci table ji foofee sa diwaanu Kaolack. Moom Baye Ciss, en tout cas taxawu jigéen ñi si la si jublu ngir ñu am lu ñu mën a demal seen bopp ci wàllum koom. Moom Baye Ciss bu borom solution ca Kaolack. Mel ni kon yegg nañu ci pandaw gi de.
Yegg nañ ci kay.
Procès sous tension mi ngi nii bu Ismaïla Madior Fall. Tey jii Sophie Gladima la. Moom moo fës kenn jàkkaarloo ci haute cour de justice. Ay ca mu ngoog, moo gën a fës d'ailleurs ci li yéenekaay yi xëy fësal. Gannaaw Ismaïla Madior Fall, Aïssatou Sophie Gladima fës kenn layoo ca haute cour de justice, ëttu àttekaay boobee nga xam ne la ñu koy tuumaal bokk na ci détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux. Ñu jaarale ko ci rapport bu cour des comptes ñeel yorinu mbas mi wala doxalinu mbas mi, fonds force Covid 19. Daañu waxtaane it ñàkkum ndox mi ci gox yeex gox goxaan yi. Bii la yoon nag dañuy doxantu ba sa quartier Derklé Daaru Salaam, commune bu Jëppal Derklé, fii ci diwaanu Ndakaaru. Jàppale ne kon ëpp na weer askan wa ñi ngi ci ay jafe-jafe, ñàkkum ndox la ñuy dund. Robinet daanaka bu ubbee xaaja guddi lay doon, te nag du sax nekk chaque jour. Waaye nag li leen jaaxal moo di ñàkkum ndox boobee terewul facture yi tey la gën a cher. Ñu ne deetuwaay tàggat yaram, final bi nga xam ne moo amoon ci Coupe d'Afrique des Nations. Jàppale ne kon tribunal arbitral bu sport di TAS dinañu sëgg ci dossier audience bi nga xam ne diggante weeru septembre wala octobre lay doon, muy coow li dox si diggante fédération sénégalaise bu football ak fédération bu Maroc bu football. Li yéene kaay yi xëy fësal ak Mantulaay ci bundooy moo koy ndar kepp. Faram fàcce gi nes kiis lay doon, ñu ànd Cheikh Simon Pierre Faye Nanko Bakayoko Yacine Seck.
Ku Derklé lan moo gën a